Thank you, thank you, thank you. Brother Alhaji. Thank you, thank you. Seen liggéey rafet na. Waaw, seen liggéey rafet na. Soo leen déggee fu Nene Mawdo Charity Foundation bi muy def, Yàlla yéen volunteer. You guys are always on time.
Niŋ foloo kuyaata wo diyaa be naa, i kana bisaa koyi, siimaayaa
Ñun yëpp dem nañ jëndi mbubi julli pour suñ doom yi. Xari Tabaski yaa ngi am. Sant Yàlla, ñoo xam ne ñoom ñoo taxaw jël seen alal donate ko pour xale yi tam ñu am
Niŋ bii mu teneŋ ti, luŋ mandaŋ teneŋ na, i kana bisaa koyi, siimaayaa duwaa.
Ana suñ xar bi mu ne
Moom moo nekk na de.
Waaw, jël ma.
Lonnaalu le ye a saata ko Maarii be a le daata la, koleyaa wo koleyaa, sooneyaa le be a nooma.
Bi dafa am doole de.
Dunaa feŋolu fula fula loota sabari le kiliŋ. Ala faŋo le ka a ye ko ntele be fulanjaŋ na.
Ah, lii benn deful ko, Maymuna. Ñëw leen nag.
Careful. Yeah. Yeah.
Kamara Ba. Kamara Ba.
Nga wax from the mic.
Xaw ma kan moo ko Ma ne ko xaw ma kan moo ko buubu.
Masha Allah. Moo yóbbu boppam.
Asalaamaaleykum, ñu ngi nuyu askan bi yëpp. Nene Mawdo Charity Foundation ñoom ñoo donate lii. Donation bii nag dafa jógee si askan yi, nit yoo xam ne ñu ngi Gambia, nit yoo xam ne ñu ngi America, ñoo xam ne ñu ngi UK, ñoo xam ne ñoom tam dañ génnee di support Nene Mawdo Charity Foundation pour ñuy dimbale baayo yi nga xam ne ñoom ñoo fi nekk ak suñ kilifa yoo xam ne amuñ fiñ dëkka, si shelter bi lañ dëkka. Government bi du mun a def yëpp. Government dafa am fu moo def, ñun itam ñu am fu ñoo am pour téye suñ kër yi. Ñun yëpp am nañ lu ñoo lekk, am nañ xari Tabaski, am nañ mbubi julli. Waaye xale yoo xam ne amuñ yaay, amuñ papa, suñ kilifa yi fi nekk amuñ, So Nene Mawdo Charity Foundation, every year dañ dee make sure ñu jënd xar, ñu jënd lekka, ñu jënd mbubi julli, ñu indi ko fii nii pour baayo yi. Te loolu yëpp soo gisee ñu koo def, Yàlla yéen ñi nga xam ne yéen a nekk di liggéey, di jël seen alal di ko ci def. Mboolem koo xam ne def na si alalam, Yàlla na ko Yàlla buur bi fay. Ñun nag mënuñoo fay yëpp, waaye soo déggee Nene Mawdo Charity Foundation tey muy dox, Yàlla volunteers members yi nga xam ne ñoom ñoo nekk nii, te fii fayuñ fi kenn salary, dañ nekk di ko def ngir Yàlla, ngir Yàlla tax. Ñu ngi gërëm ñëpp nag, di sant ñëpp. So suñu wax bi du bari, waaye ma jox kii nii, Aziz.
Assalamu alaikum. Good morning, everyone. Once more, this is the Nene Mawdo Charity Foundation. As the founder already said, Mariama Julde Jallow, this time we are lucky to have her around. She's around. You know, she looks very young though. Surprisingly young, anyway. But, you know, we thank Allah, you know, again, this is the third time in a row we are doing this. Every year we provide a ram for this center, and also, as she said, some materials for Tabaski, because all of us live in homes and we have our own kids there. They are living comfortably. We have our fathers and our mothers. So also we want to make them feel good that they are part of this, they are part of this, they are also Muslims like us. So that's why. But we also thank our donors in the US, Seattle, in the UK, and also in the Gambia, and more so to the volunteers. The volunteers are great people. They are the one responsible for all this. So without saying much, thank you so much once more, and we are about to do the presentation. Thank you.
Def na bii, waaye nañ wër nag ñu seetaan nit ñi luñ nekk di def fii nii. Lii tam de kene beneen moo ko donate. Sant Yàlla ba mu bari. Nit ñaa ngee génnee sarax de. Bii tam keneen moo ko donate. Nga gestu sa gannaaw fale tam, boobu tam keneen moo ko donate. Ñëw leen, ñëw leen donate. It's not too late yet. We need more. Boobu tamit keneen moo ko donate. Nit ñaa ngi génnee sarax. Gaa yi ñu ngi am xoli yërmande pour suñ baayo yi, ñu ngi am xoli yërmande pour suñ kilifa yi nga xam ne ñoom ñoo fi nekk tey. Ma ne ko jërë ngeen jëf. People are really trying. Donate leen Nene Mawdo Charity Foundation. Ñu ngi bugg a def activities yoo xam ne dinañ ñëw dimbale xale yi si shelter yi ak si daara yi, ñoo xam ne ay orphanage lañ, orphans yi nga xam ne amuñ yaay, amuñ papa, soxla nañ ñu lool. Démba dem naa marché Serekunda, gis naa volunteers yi luñ dee daj di dem di jënd. I was so happy to be part of it because jigéen yaa ngi si marché bi, ñu ngi jëndal seen xale yi mbubi julli. So ñun suñ amutoon foundation bii nii pour ñu mun a am pour dimbale suñ xale yii nii, ndi konte kan moo leen a jëndal? Jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf, kontaan naa. I was so happy yesterday.
Niŋ foloo kuyaata, wo diyaa bi naa, i kana bisaa woy, siimaayaa duwaa. Niŋ bii mu teneŋ ti, luŋ maŋ daŋ teneŋ na, I kana bisaa moyi, siimaayaa duwaa. Lonnaalu le ye a saata ko Maarii baa le daata la, koleyaa wo koleyaa, sooneyaa le be a noo. Niŋ foloo kuyaata wo diyaa bi naa, i kana bisaa moyi, siimaayaa duwaa. Niŋ bii mu teneŋ ti, luŋ maŋ daŋ teneŋ na, i kana bisaa moyi, siimaayaa duwaa. Niŋ foloo kuyaata wo diyaa bi naa, i kana bisaa. Niŋ bii mu teneŋ ti, luŋ maŋ daŋ teneŋ na, i kana bisaa moyi, siimaayaa duwaa. Lonnaalu le ye a saata ko Maarii baa le daata la, koleyaa wo koleyaa.
You don't need to be rich to give back. I slept like a baby. I was just so joyful, so happy that I am in this kind of organization. And then having people like Aziz, Jim, Maimuna, Alaji, Momodu, everybody. I'm just so happy.
Da ngaa jooy?
No, du ma jooy tey, definitely du ma jooy.
Oh, no, no,
no, no, I'm not crying. No. I want you to take my goro.
Your in-law.
My goro-in-law, he came all the way from Senegal. And this is my cousin, Haja. Kii suma goro la, mu ngi jógee ba Sénégal. Ak suma, moom mooy sëya suma raka bii nii. Suma first cousin la, suma raka bi America la toog. Suma goro tamit daf dee dem fu nekk, waaye moom Sénégal la toog. So ñoom tam Yàlla def na ñoom tam ñu tombee lii nii, ñoom tam ñu ñëw si foundation bi. Bugga nañ ne nag moom nag xaafisa alxuraan la, jàngal ñu mu may ñu ñaan tamit si foundation bi. Nit ku baax la nag, fu nekk la dee travel si world bi ngir xam-xam lu ko Yàlla may, te lu ko Yàlla may tamit daf ko dee séddoo askan bi. Loolu moom moo tax du ma wax Sénégal rek a ko bugga, duniyaa bi yëpp a ko bugga. Wax dëgg ne Yàlla, adduna mi yëpp a bugga ustaas mi. Dama ko gis rek, dama dee déglu waaree mi every Friday. Dama ko gis rek, ma ne ko: "Yow de, dama la dee gis." Mu ne ma: "Waaw, man la." So moom itam ñu ñaanal ko, ñu gërëm ko si loo xam ne jël na time am pour mu ñëw fii nii tey. Aziz, ñëwal nga.
Waaye 10 days rek. Ba pare gis yow ñëw sax ci programme bi la woon.
Ma ne ko best adviser, moom moo nekk suñu adviser Nene Maodo Charity Foundation. Very, very good. Always on time. Dëgg dëgg, Mr. Gomez. Ma ne ko mënuñ laa fay, mënuñ laa fay.
Lii moom danga ko jël sa xaalis, Yàlla la Yàlla fay.
Thank you, thank you, thank you, thank you.
Thank you so much, Mr. Gomez. I'm so happy to see you today.
Thank you, thank you.
Definitely. You're always there.
This guy, Ablaye, unfortunately.
Huh?
Ablaye Fall, he has to rush.
Oh, yeah, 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 Mr. Fall. Yeah, but he said he's definitely going to visit here before he goes back to Seattle.
Yeah. Welcome, welcome, welcome. Kamara Lai, how are you?
Niŋ bii mu teneŋ ti, luŋ maŋ daŋ teneŋ na, i kana bisaa woy, siimaayaa.
Ñu welcome Mr. Jammeh, moom tam ñëw na support foundation bi. Moom tam lii rek la dee def. Loolu xam nga ko, starté ko si Mballo Dabo, ñëw si jabaram ak ñëw si Mr Jammeh. Si lii rek lañ dee yëngu, di dimbale askan bi. So démba démba rek lañ ko ko wax, moom tam jóg na, def nañ si seen alal yu bari, jarul yow ma wax la Camara Ba. Foundation bi, Ajaratu Mballo Dabo moom moo nekk yaay bi. Moom moo ñu support Kairaba buñ koo launch. Ci am na foundation, mënoon naa wax ne du ñu support. Waaye ñii lu baax rek lañ xam, nit ku baax baax rek, amul dara lu si passé. Fii laa mun a am. Di wax Jeynaba Dabo tam jërëjëf, gis nañ donation bi ngeen def. Waaye lii rek nga mun a def. Thank you so much.
Welcome, Mr. Jammeh. How are you?
Jabari Ousmane Bojang.
Morning. How is work?
Jabari governor mu ngi nii. Ousmane Bojang suma brother.
No, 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 no.
Waaw. Jëkkëram moom moo nekk commissioner bi, moo nekk governor bi Brikama. Musu lu baax rek la xam, nekkoon America, retire, come back. Waaw. Amul dara lu mu deful si community bu mu dëkkoon America. And she's doing the same. Jëkkëram the same. Moo xam ne moom mooy Ousmane Bojang, suma brother, suma mag. Welcome home, dear.
Minister ñëw.
Niŋ foloo kuyaata wo diyaa bi naa, i kana bisaa woy, siimaayaa duwaa. Niŋ bii mu teneŋ ti, luŋ maŋ daŋ teneŋ na, i kana bisaa woy, siimaayaa duwaa. Lonnaalu le ye a saata ko Maarii baa le daata, koleyaa wo koleyaa, sooneyaa le be a nooma. Dunaa feŋolu fula fula loota, sabari le kiliŋ loota, Ala faŋo le ko a ye ko, nte le be i fulanjaŋ na. Wallahi, sabarilaa juloo fele, muŋ na be juloo le maŋ Basiru Dabo. Juloo, juloo hey, wo bota Bintoo le, Guinée Bissau. Jalo Dabo dimmaa de, Dandaŋ Baaba dimmaa o Basiru, Sunkari Kemaa fele. David Fama, Somsiñu Fama, Basiru. Wallahi, Guinée la manso.
One, and we welcome you yet again to another presentation from Nene Maro Charity Foundation. Before we start, we want to bless this gathering with the opening of prayers via reciting the Holy Quran from our guest from Senegal, Mr. Nyan, you know, to recite some few ayahs from the Quran so that this gathering can be blessed. Mr. Nyan.
بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وسيق الذين اتقوا ربهم إلى الجنة زمرا حتى إذا جاءوها وفتحت أبوابها وقال لهم خزنتها سلام عليكم طبتم. وقال لهم خزنتها سلام عليكم طبتم فادخلوها خالدين. وقالوا الحمد لله الذي صدقنا وعده. وقالوا الحمد لله الذي صدقنا وعده وأورثنا الأرض نتبوأ من الجنة حيث نشاء فنعم أجر العاملين. وسيق الذين اتقوا ربهم إلى الجنة زمرا حتى إذا جاءوها وفتحت أبوابها وقال لهم خزنتها سلام عليكم طبتم. وقال لهم خزنتها سلام عليكم طبتم فادخلوها خالدين. وقالوا الحمد لله الذي صدقنا وعده وأورثنا الأرض نتبوأ من الجنة حيث نشاء فنعم أجر العاملين. وترى الملائكة حافين من حول العرش يسبحون بحمد ربهم، يسبحون بحمد ربهم وقضي بينهم بالحق. وترى الملائكة حافين من حول العرش يسبحون بحمد ربهم وقضي بينهم بالحق، وقضي بينهم بالحق وقيل الحمد لله رب العالمين. صدق الله العلي العظيم.
Karim, thank you so much, Mr. Nyan, for those wonderful verses and recitation. May Allah accept all prayers. Going straight to the program, as the minister is very, very tight. We welcome the Minister for Women's Affairs, Children and Social Welfare, Madam Fatou Kinteh, and also the founder of the Nene Mawdo Charity Foundation, Mariama Julde Jallow, and all the dignitaries on the high table, and also the members of the Nene Mawdo Charity Foundation, and our host, Dante and the team. We welcome you all to yet another presentation. It has been a tradition for the Nene Mawdo Charity Foundation to be providing ram and other materials for the Tobaski, and this is the third time in a row that we are doing this. But this was not possible without the intervention of the donors. So we recognize their input in this.
To make sure this thing is successful. We also have to be gratifying to the volunteers of the foundation who make sure this thing is possible. This year, we were able to provide a ram, you know, as you can see, you know, and also we provide some clothes for the orphans and also rice, Irish potatoes, onions, oil, and also mayonnaise. We also gear towards making sure the kids and the orphans who are staying here also have a very joyful festivities like any other person. We all know we have our kids at home, we have our mothers, our fathers, we also have people here. Unfortunately for them, they are orphans, some of them are elderly, they don't have people to take care of them, so they are here. And it comes to our mind that these people are as valuable as us. Who knows tomorrow these kids, what they can be, the contribution they can do to this society. So we are all together in this. That is why we endeavor every year to make sure we give them something that they can also utilize during the festivity so that they will not feel isolated. Thank you, Minister, for coming. I know, you know, we know you are very, very busy, but we thank you so much for coming. And I want us to give her a round of applause for that as an encouragement. Thank you, Minister. We also recognize the contribution of our people in Seattle in the US who also contributed immensely to make sure this thing, you know, happens. Also, we have donors from the US and also from the Gambia. Without saying much, we will invite the founder of the Nene Mawdo Charity Foundation, Mariama Juldeh Jallow, to give a speech. Madam.
Mbooloo yi, di nuyu everybody. Bismillahi rahmani rahim. Maa ngi nuyu mbooloo, di mu nuyu everybody, and di nuyu minister mi fi teewoo tey, di nuyu Mr Gomez, di nuyu Mr Demba Jammeh, Musu, permanent secretary bi ak director bi ak Umar Niang ak ñu fi teewoo ñëpp, suñ volunteer members yi, ñoom Dante ñi nga xam ne ñoom ñoo fi nekk manager bi. Ñu ngi nuyu everybody. Jërë ngeen jëf si li ngeen jël seen time ngeen ñëw, surtout ministre mi nga xam ne amul time pour ñëw make sure rek xale yu fi nekk am nañ lu ñoo lekka. Ministre nag, shelter bi si xolam la ko def. Man nu ma ko xamee 3 years ago, bu ma ko waxee ne yëfi xalel rek, foyantewut ko, si saa si la ceeñ. Mu ne ma demal nga gis Mbàkke mu loolu su ma tëddee sax dama ko dee nekk di ko dee xalaat. Si xolam la def si shelter bii nii. Wax dëgg ne Yàlla, Fatou, mënuñ laa fay sa liggéey bi, di la ñaanal fan bu gudda, wér ak wérle. So I'm not gonna talk much, we don't have time, but I'm just happy for everybody ngeen jël seen time ngeen nekk fii nii. So Nene Mawdo Charity Foundation is a small organization. We just started. It's a baby foundation. Dañoo bëgg nit ñi ñuy support shelter bi. Government cannot do it alone, so we have to help. Xale yu fi nekk ay baayo lañ, amuñ yaay, amuñ papa. Xaalis boo fi isi mun ngaa donate through Nene Mawdo Charity Foundation. Ñu ngi amee GT Bank account. Mun ngaa contact any of our members. Yéen seen boppa mun ngeen a ñëw fii nii to make sure mbubi julli am na, lekka am na. So dara du dee doy si organisation boo xam ne mu ngi mel nii. So ñu ngi ñaan askan bi, ku am, amul dara lu tuuti, niituloo pour nga nekk borom alal pour give back to the community. Lu tuuti loo am mun nga koo wax ne dafa tuuti, wante loolu tuuti wut si koo xam ne amul dara. Mun ngeen a jël weekend sax ngeen jënd ay crate nen o mbuuru, ngeen ñëw fii nii jox leen ndéwoo o ñëw volunteer dimbale jigéen ñi pour sanga xale yi, fóot, tooga. Loolu yëpp si fay bu baax la, te loolu yëpp Yàlla moom moo leen mun a fay. Suma wax bi nag du bari, xanaa kontaan rek di ñaanal volunteer members yi, ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk si ground bi. Without them, Nene Mawdo Charity Foundation du dem fenn. Te ñii yëpp dañ volunteer. Volunteer yi mooy ne duñ dee am xaalis, kenn nekkul di leen fay. Ñoom ñoo dee make sure foundation bi mu ngee dox. So maa ngi nuyu askan bi yëpp, du ma mun a tudda tur fii nii because bugguma mistake. Everybody is important, you know. Thank you so much, Honorable Minister, and assalamu alaikum.
Of the Nene Mawdo Charity Foundation. We also recognize the presence of Permanent Secretary. Sorry, Madam PS, for not mentioning that. We now give the minister to say some few words as she is very busy today.
Bismillahirrahmanirrahim. Good morning, the chairperson. Good morning, Mariama, Nene Mawdo Foundation CEO. Good morning, Musu, Mr. Jammeh, Yusufa, Omar, Mr. Nyasi, everybody, and the media, and also the volunteers and management, the Permanent Secretary, Ministry of Gender, Children and Social Welfare, Director of the Directorate of Social Welfare, Jankoba, good morning to you all. We are happy to be here, yet to witness another presentation by the Nene Mawdo Foundation. Since its launching 3 years ago, it has become a household name here, not only at the shelter, but at the Ministry of Gender, Children and Social Welfare. Now we are family with the Nene Mawdo Foundation.
Over the years, we have seen the presentations made by the foundation. Food items, clothing, sheep for Korite and even and Tobaski. This past Korite, they were here with sheep. And then they always come to support the shelter. We are very grateful for the support. This shelter is housing orphans and children who don't have parents. And government is giving all support to make sure that their welfare is taken care of for them to be future adults. And then Mawdo Foundation, through Mariama, also came to give us support. We are aware that the government cannot do it all. We need philanthropists and other institutions like the Nene Mawdo Foundation to give support. I also want to thank the donors back in Seattle for giving support to the Nene Mawdo Foundation. Every single support that you give has reached us and is highly appreciated. You are putting a smile on the faces of the children who are out here. No amount of money can buy the satisfaction that you put in the minds, on these children. So wherever you are, I think what you can just be saying, say Amen, because God will reward you abundantly. And we are very, very happy to be partnering with you. And we look forward to more and more partnership. And just to let you know that Mariama is doing her best. Whatever is given to her and her foundation, it reaches us. And to the volunteers in the Gambia, thank you so much.
Thank you so much.
It's not easy to volunteer because we all know everybody is busy. But you use your valuable time to make sure that everything is done for these children. Coming to see them alone is enough. When you come to see these children, they smile. That smile, money cannot buy that smile. So we want to thank you very much for all the support and to say we stand by you to make sure that the children are well catered for and they are taken care of well, so that at the end of the day, we are all happy. Nobody knows what these children are going to be tomorrow. They can be the directors, the ministers, and even the president. Nobody knows. So if you support children, you support a whole nation. Yeah. So on that note, I want to thank you very much and to say the Ministry of Gender is highly appreciative of all the efforts that you are making. And now in the vernacular, maa ngi gërëm di sant Nene Mawdo Foundation through Mariama. Since we launched foundation bi 3 years ago, moom every year mu ngi support foundation bi. Léegi dafa nekk tur boo xam ne daal si famille bi la bokka, not only at the shelter, but even at the ministry. Bu dee Nene Mawdo Foundation ñëpp a ko xam. Kon maa ngi gërëm tam ñi ko support, doon si nekk back home in Seattle. Wax dëgg Yàlla, amuñu leen fayee, lu ma di leen gërëm rek. Xale yi fi nekk bàyyoo lañ, amuñ yaay, amuñ papa. Kon ku leen jàppale, yaa ngi jàppale the future, because xale yi ñooy the future of the nation. Nobody knows what they can be tomorrow. Kon ñu ngi leen a sant di leen gërëm. Maa ngi gërëm Mr Jammeh, moom ñëw na all the way from Seattle. Musu moom du ma wax sax, moom every time mu ngi fi. Moom léegi fii këram la. Moom every time ñu ngi fi. Whether there is something to present or not, she's always here. Every time musu mu ngi ñëw fii seet xale yi ni ñoo def. Kon ñu ngi koo gërëm, di ko sant, di sant ñëpp nag. Ñu ngi leen a won ne xaalis bi nga joxe, wax dëgg am na njëriñ. Xaalis bi mu ngi njëriñ xale yi fi nekk. Nene Mawdo Foundation ñëw nañ several times, indi ay yére, indi ay lekka, indi xar. Even Korite bi passé, indi woon nañ xar fii. Waaw, so ñun dëgg dëgg wax dëgg amuñu lu ñu leen wax. Te ngeen xale yi jooyuñ yaay, jooyuñ papa. Waaw, ndik liñ fee am through yéen ak through government, wax dëgg loolu ñëpp gis nañ ko. Kon ñu ngi leen a gërëm, leen sant, leen won ne daal li ngeen a joxe ñu ngi koo gis te mu ñoo njëriñ si ministre bi and also here, more especially at the shelter. Jërëjëf, kontaan nañ. What you can do, you have to do some editing, I'm leaving. Please have to see some. So,
Bring your speech last. Yes.
Niŋ foloo kuyaata wo diyaa bi naa, i kana bisaa koyi, siimaayaa duwaa.
Lonnaalu le ye a saata ko Maari baa le daata, koleyaa wo koleyaa, sooneyaa le be a nooma. Dunaa feŋolu fula fula loota sabari le ke. Niŋ foloo kuyaata wo diyaa bi naa, i kana bisaa woy, siimaayaa duwaa.
Invite Madam Dante, the center manager, to give the vote of thanks. Dante.
Yeah. Good morning, Madam Mariama, is the CEO of Nene Mawdo Charity Foundation. I want to take the opportunity to thank my director for coming, Director Jankoba, and also the high dignitaries who are seated here, and my fellow staff. This is a great opportunity for us, the shelter, to continually have people like Nene Mawdo Charity Foundation to continually support the shelter. Since my inception at the shelter here, they have been at my back, giving me all the support that I have needed, at least to put smile upon the faces of these vulnerable children. It is indeed a great pleasure to have you people in our midst and also to appreciate the ram and the food items and the cars you have brought for the children to enjoy their Tobaski and the beautiful clothes you have bought for them. Indeed, people should take the lead to follow your footsteps by giving support to an organization like the shelter. Indeed, government cannot do it all, and is looking onto the support of other Gambians like you who will come to give support to the shelter and to the people who are in the shelter here. Indeed, it's a great honor to have you here today. I thank you all for coming, and thank you for
who come to intervene in this. We also recognize the contribution of Mustafa Yafa and Saja Khan. Now we don't have much to say. We just thank everyone for coming. You know, we are very happy. We hope next year, inshallah, we give a bigger donation. Inshallah. So thank you so much for coming. Thank you. Thank you.
Niŋ fo i kana bisaa woy, siimaayaa duwaa. Niŋ bii mu teneŋ ti, luŋ maŋ daŋ teneŋ na, i kana bisaa woy, siimaayaa duwaa. Lonnaalu le ye a saata ko Maari baa le daata, koleyaa wo koleyaa, sooneyaa le be a nooma. Dunaa feŋolu fula fula loota, sabari le kiliŋ loota, Ala faŋo le ko a ye ko, nte le be fulanjaŋ na. Wallahi, sabarilaa juloo fele, muŋ na be juloo le maŋ Basiru Daabo. Niŋ foloo kuyaata wo diyaa bi naa, i kana bisaa woy, siimaayaa duwaa.
Tilu mandantenella, i kana bisa moyi, siimaayaa duwaa.